Wassalaamu ala ashraf al anbiyaai wal mursalin nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa ashaabihi ajmain. Amma baad, nu ñëw ci sunu jotaayu tafsir bi ñu baaxoo di amal àllarba ju nekk ci waxtu wi. Noo ngi war a tàmbalee tey ji ci wa yastacjiluunaka bil adaab walan yuxlifa allahu wa'dah wa inna yawman inda rabbika ka alfi sanatin mimma ta'uddun. A'uudu billahi min ash-shaytaani r-rajiim. Wa yastacjiluunaka bil adaab walan yuxlifa allahu wa'dahu wa inna yawman inda rabbika ka alfi sanatin mimma ta'uddun. Wa ka'ayyin min qaryatin amlaytu laha wa hiya zalima. Wa ka'ayyin min qaryatin amlaytu laha wa hiya zalimatun thumma akhadhtuha wa ilayya al-masir. Bismillahi arrahmani irrahim. Sunu boroom subhanahu wa ta'ala nee na wa yastacjiluunaka bil adab. Ñoom yéefar yi day ñi ngi feeñal seenug yàkkamti ci mbugalum sunu boroom subhanahu wa ta'ala. Ñi ngi feeñal seenug yàkkamti ci mbugalum sunu boroom subhanahu wa ta'ala. Ndax mbugal mi nga xam ne ñëwal ni mbugal mi nga xam ne sunu boroom subhanahu wa ta'ala daf ko dig ñi nga xam ne dañ ko weddi, yéefar yi nga xam ne ñoo doon dund ak yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ngir seenu day jërle, daanañu ñëw naan ko mbugal moomu bu fekkee ne luy am la teemu far ñëw benn yoon. Daanañu wax ne sunu boroom Yàlla bu dee lii nga xam ne moo wàcc ci Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moom dongay dëgg, tee nga sotte ci sunu kaw ay doj. Nga xam ne dañoo jàpp ne buñ ko waxee dara du ca mujj. Moo tax ñu naan wa id qaala allahumma wa id qaalu allahumma in kaana hadha huwa alxaq min indik fa amtir alayna xijaratan min alsamaa aw itina bi adabin alim. Sunu borom ca suratul Anfal nee na ñoom day daanañu wax ne ñoom yéefar yi, yow sunu borom Yàlla, bu fekkee ne lii di alquran dong ngay dëgg, kon tawal ci sunu kaw ay xeer wala nga indil nu mbugal moo xam ne mu metti la. Boo demee ci suratu Saad, ña nga naan yow sunu boroom, ndegam danoo am ab cër bu nuy xaar ci mbugal, teeg nu ko gaaweel. Rabbana ajjil lana qittana qabla yawm alxisaab, balaa bis ba ngay mandaxe sa jëfi jaam ñi, sunub cër ci sa mbugal moomu lan bëgg nga indil nu ko. Wa yastaajiluunaka bil adab, loolu lépp day tekki rek ku sunu borom Yàlla namul ci moom ndimbal, wax dëgg Yàlla du mën a am ndimbal. Bu leen fàtte ci saar wi wa man yuhinillahu fama lahu min mukrim. Borom bi nee na walan yuxlifa allahu waada, ñoom day loolu nga xam ne daa ko dige te muy lu war a ñëw, ñuy sàkku ci yow nga indi ko te yow mënoo koo indi, nañu xam ne sax ñàkk koo mën a indi du tegtale moos ne Yàlla da ko dul indi. Yàlla day la mu daale du ca jug, du ca deltu ginnaaw.
Walan yuxlifa Allahu wa'da, Yàlla du wuuteeg ab daalam, te Yàlla daale na ci ne koo xam ne weddi na ko dana ko mbugal. Bu ngeen demee ci suratul An'am, da ngeen fekk sunu borom Yàlla di wax ne yow Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, waxal yéefari ne leen lii ngeen di sàkku mu ñëw xaat-xaat, bu nekkoon ci saa loxo dana ñëw xaat-xaat, waaye daa nekkul ci sama loxo. Qul law anna indi ma tastaajiluuna bi la qudiya al amru bayni wa baynakum. Bu fekkoon ne man Muhammad lii ngeen di sàkku muy mbugalum Yàlla mii ngeen di sàkku naan na ñëw ci xaat-xaat ci daar daar, bu doon ne daa nekk ci saa loxo kon sama diggante yéen jeex na bu yàgg, waaye mbugalum Yàlla moomu daa nekkul ci sama loxo, mi ngi ci loxol Yàlla. Loolu day tekki ne yonente yi kat daanañu wax ñoom faj mën a yem ak la nekk ci seen loxo ak la nekkul ci seen loxo. Boo demee ca saar wa ñuy wax Huud, ba ñuy wax ak yonent Yàlla Nuuxin ne ko yow de yaa ngi dàggasanteeg ñun, xad jaadaltana, te sa dàggasante yi bari na lool, fa aktharta jidaalana. Léegi nag li nuy dël muy mbugalum Yàlla mi nga wax ne ku topp Yàlla mu wàcc ci kawam laa lan bëgg nga indi ko, fa atina bi ma taiduna in kunta min as-sadiqin. Lu mu leen tontu na ne leen loolu day Yàllaa koy indi waaye du man maa koy indi. Qaala innama yatikum bihi llah, loolu Yàllaa koy indi tayit bu ko soobee lay doon. Innama yatikum bihi llahu inshaa, li nga xam ne moo leer daal te wér mooy yéen lottalu leen Yàlla sunu borom subhanahu wa taala, wa ma antum bi mu'jizin. Wa yasta'jilunaka bil adab walan yuxlifa Allahu wa'da. Borom bi nee na wa inna yawman inda rabbik ka alfi sanatin mimma ta'uddun. Am na qiraa mutawatira bu jàng mimma ya'uddun. Ibnu Kathir loolu lay jàng. Borom bi nee na ab bis fa sa borom Yàlla yow Muhammad, benn bis fa sa borom Yàlla mi ngi tolloog seen junni bis, maanaam mi ngi tolloog junni at, maanaam benn bis fa Yàlla mi ngi tolloo ak junni at ci yéen ni ngeen di wàññee, maanaam bu ngeen wàññee ba am junni at mooy tolloog benn bis fa Yàlla. Loolu woroom xam-xam yi jéem nañoo méngale laay ji ak laay ji nekk suratu Sajda, yudabbirul amra min as-samaa'i ila al ard thumma ya'ruju ilayhi fi yawmin kaana miqdaaruhu alfa sanatin mimma ta'uddun. Foofa itam Yàlla suñu borom lu mel noonu la fa wax, luy wane ne benn bis day tolloo ak junni at ci nun. Boo demee nag ca saar wa ñuy wax almaarij, moom lam fa wax moo gën a doyee teewaar. Taarujul malaikatu war ruuxu ilayhi fi yawmin kaana miqdaaruhu 50,000 sana. Loolu moo tax dañoo wax ne benn bis bi Yàlla wax ne junni at lay tollool mooy benn bis ci juróom benn bis yi nga xam ne ci la bind asamaan ak suuf. Juróom benni fan xam ngeen la Yàlla bind asamaan ak suuf. Benn bis ca juróom benni fan yooyee, benn bis ca juróom benni fan yooyee mi ngi tolloog sunu junni at ñun. Sunu junni at lay tollool. Bu dee nag mbir yi nga xam ne mooy bàyyi ko ca asamaan di ay dogale Yàlla, ay malaaka di ko indi fii ci kaw suuf, buñ diggante bañ fay jógee ak diggante ba ñuy eggaat, maanaa loolu la Yàlla leeral ci suuratu Sajda, yudabbirul amra min as-samaa'i ila al ardi thumma ya'ruju ilayhi fi yawmin. Loolu benn bis la ko malaaka mi def, benn bis boo xam ne dana jële ndigal fa sunu borom Yàlla indi ko fii, benn ku ñuy faat la, benn ku ñuy folli la, benn ku ñuy alag la. Benn bis boobu nga xam ne ci la sunu borom Yàlla di sant malaaka muy jóge asamaan di yéegaat, benn bis boobu mi ngi tolloog junni at ci yéen. Bu dee àllaaxira nag moom, benn bisub àllaaxira ci boppam moom la wax foofu ci suuratu Al-Maarij, benn bisub àllaaxira day tolloog sunu ñaata at? 50,000 at, 50,000 at.
Loola nag dana xaw a wuute tuuti ci ñi nga xam ne way gëm Yàlla lañu ak ñi nga xam ne duñ ñu gëm Yàlla. Sunu borom Yàlla nee na alal kaafirina gayru yasir, maanaa du nekk lu yomb moom yowmal qiyaam ci ñi nga xam ne dañoo weddi woon seen borom subhanahu wa taala. Wa inna yawman inda rabbika ka alfi sanatin mimma ta'uddun. Borom bi nee na wa ka ayyin min qarya, baraana ay dëkk yoo xam ne am laytu laha, dama leen a bay bayal, ñu weddi seeni yonent, ma bàyyi leen ñu mel ne dañoo nekk ca seen bànneex, mel ne Yàlla moom du leen mbugal. Ba ñu demee ba ëppal nag, sunu borom Yàlla ne foofee laa leen ne nuus. Wa hiya zalima ji jumla ji xaale yara, maanaam baraana dëkk boo xam ne ña fa nekk ay tooñkat lañ, di tooñ Yàlla, di ñàkke teggin Yàlla, di jël àqi sunu borom Yàlla di ko jox ay bindeef. Yàlla nee na ma bàyyi leen rek, mel ne ko amul ci ñoom soxla, ba yàgg ma ne leen ciix, summa axadtuha wa ilayya almasir. Nee na mujj ga nag ci man mii lay dellusi, wa ilayya almasiru. Loolu moo tax Yàlla, yonent Yàlla Muhammad nee na yàkkamtiwul ab tooñkat, mën na koo bay bayal nag. Mi ngi mel ne aw fas woo xam ne dangaa takk ci tànk bi ak buum bu gudd a gudd, bàyyi ko mu nekk ci biir àll bi, ñax mi bari lool, guddaayu buum gi tax na maanaam léeg-léeg mu daw jëm ci ak wet, léeg-léeg mu dawaat jëmaat ci geneen wet, waaye naataayu àll bi ak guddaayu buum gi mën naa dem ba fàttaloo ko ne dañ koo yeew, waaye day dem ba bëgg a jéggi lu bokkut ak li nga xam ne buum gi guddi na ko rek, mu ne sëcc taxaw, du mën a demati. Wala lu mel ne tey picc mi nga xam ne da ngaa takk tànk bi, takk ci ak buum, bàyyi ko muy naaw ci jaww ji, buum gi gudd lool, mën nay naaw di jëm ci wetu penku, ba yàgg muy naaw di jëm ci wetu soowu, wala muy naaw sax jëm ci asamaan su lu sore sori. Waaye bis bu demee ba jàpp ne maanaam moom boppam, da nga koy xamal ne ko moo sa bopp, da nga koy ñoddiwaat, mu xam ne ci ay loxo la nekk. Yàlla sunu borom itam ñu bëree bëri ci jaam yi noonu la leen def, dañuy xëy di nekk ci lu ko neexut, di gont ci lu ko neexut, di fanaan ci lu ko neexut, mu bàyyi leen noonu rek, mel ne ku amul ci ñoom soxla, mel ne ku leen bàyyiwut, dégg nga, ca la nga xam ne mooy atteem ya. Waaye bis day ñëw rek ñoom ñu nërmeelu, nga xam xel ne ndekete Yàlla moom fàttewuloon kenn. Wa kadhalika axdu rabbika ida axada alqura wa hiya zalima inna axdahu alimun shadid. Borom bi nee na wa tilka alqura ahlaknahum lamma zalamu. Borom bi nee na dëkk yooyale maa leen alak kañ ba ñu tooñee. Borom bi nee na fa tilka buyutuhum xaawiya bima zalamu. Kon tooñ lu doy waar la, mujjug tooñ lu doy waar la, rawatina tooñ suñu borom subhanahu wa taala. Borom bi tekki ne qul waxal yow Muhammad, yaa ayyuhan naasu, ee yéen nit ñi, innama ana lakum nadhirun mubin. Man Muhammad day doonuma ci yéen lu may ab xuppekat, Yàlla daf maa yónni ma leen di xupp, dama leen di xupp ci mbugal mu nekk ci seen kanam, moo xam ne bu ngeen jaamoo di Yàlla mbugal mi dana dal ci seen kaw. Weesuwuma di ab xuppekat. Loolu nag Yàlla wax na ko ci ay barab yu bëree bëri. Fa innama alayka albalaagu wa alayna alxisaabu. Yow Muhammad, li la war weesuwul jottali li ma joxe, li ma la jox, bataaxel bi ma la jox nga war koo jottali doomi aadama yi, loola dong laa la sant. Waaye nag war leen a màndaxe ñoom, man mii maa koy def man Yàlla. Fa innama alayka albalaagu wa alayna alxisaabu. Borom bi subhanahu wa taala nee na ko ci suratu Sabay, in huwa illa nadirun lakum bayna yaday adabin shadid. Moom Muhammad du lenn lu may koo xam ne da leen di xupp ci kanam mbugal moo xam ne mu tar la nekk seen kanam. Wax leen loo xam ne bu ngeen ca jàppee du ngeen tàbbi ca mbugal moomee, waaye wax leen loo xam ne su ngeen ko bàyyee da ngeen tàbbi ca mbugal moomee. Kon waxal nit ñi ne leen yéen nit ñëpp ñëpp ñëpp, Man ab xuppekat dongo laa boo xam ne bu leer nañ ñi la. Borom bi tekki ne falladina, ñi nga xam ne amanu, gëm nañu Yàlla, ngëm goo xam ne koojuñu ko, ndax ngëm kenn waru koo kooj, gëm Yàlla kenn waru koo kooj, kenn waru koo raxe. Sunu borom nee na ñi ma gëm te koojuñu seen ngëm, ñooñu ñoo am kóolute. Alladina amanu walam yalbisu imanahum bi zulmin ulaika lahumul amnu. Ndax ñu bari dañoo kooj seen ngëm. Borom bi nee na ñi ëpp ci nit ñi ngëm Yàlla goo xam ne gu sell la bariwu ci. Wa ma yuminu aktharuhum billahi illa wa hum mushrikun. Loolu sortu Yusuf la ko Yàlla wax. Nee na ñu ëpp ci nit ñi seenu ngëm dañ koo kooj. Danañ wax ne gëm nañ Yàlla naam, waaye da ngay gisaat ñuy def loo xam ne si wax dëgg Yàlla loolu da lay jaaxal lool. Waaw, nee na ñooy gëm nañu Yàlla, waaye day mel ne dañ caa boole waat gëmaat yeneen, donte yeneen yooyee ñoom nañ koy firee mooy tax ngir nga jële leen ca dana xaw a jafe lool. Am na wet goo xam ne moom danañ fa gëm Yàlla lool, waaye am na wet goo xam ne moom dañ naan waaw am na ca loo xam ne moom du mën a ñàkk. Day am wet goo xam ne dañ naan lii moom du mën a ñàkk. Waaw, borom bi nee na ñi nga xam ne dañ maa gëm, gëm goo xam ne koojuñu ko, yokku ca wa amilu saalihaati, di jëf ay jëf yu baax, ñooñe lahu magfira, est-ce que ak njéggal day ñeel na leen ëllëg. Yàlla nañu Yàlla defal lool yi. Wa rizqun karimun, ak wërsëg wu tedda tedd te mooy aljana. Ñi nga xam ne gëm nañ ma tey jëf-jëf ju baax, ñooñu borom bi nee na ak njéggal a ngi leen di xaar ak wërsëg woo xam ne wu tedda teddal te mooy aljana. Moo tax Yàlla bu wax ci Alxuraan doo dégg mukk mu naan ñi nga xam ne bokk nañ fii wala bokk nañ faa. Déedéet, Yàlla loolu ñun ñi ñooy wax loolu. Waaye Alxuraan ba Alxuraan jeex doo ci gis mukk sunu borom Yàlla dël njëggalam wala mu dël ajanaam lu may ñi gëm Yàlla tey def lu baax. Ñooñu la dikk firdawsi. Inna alladina amanu wa amilu salihati kanat lahum jannatul firdawsi nuzula. Ñi gëm Yàlla tey jëf-jëf ju baax, ñooñu ñoom ñooy donn firdawsi. Loolu moo tax li am solo tamata bàyyi xel tamat di xente woo mooy Yàlla melo yi muy wax ne ci lay joxe ak njéggal, nga fexe ba melo yooyu nekk say melokaan, ndax Yàlla du jóge ci lim wax wala yuxlifa allahu waadahu, jàng nañ ko léegi. Borom bi nee na walladina, ñi nga xam ne saaw dañuy dox tànk yoo xam ne tànki caaxaan la, tànk yoo xam ne tànk yàq la, fii ayatina, ci sunu laay, bi maanaa di weddi sunu laay, bi maanaa di gàllankoor sama laay. Baatub saa ci Alxuraan dana ñëw di tekki dox boo xam ne dox bi yàq la. Wa ida tawalla saa fil ardi li yufsida fiha. Saa dana ñëw ci Alxuraan boole ñaar yëpp, mooy jëf joo xam ne ju baax la ak jëf joo xam ne ju baaxut la. Inna sa'yakum la shatta. Yéen doomu aadama yi seen jëf yi dafa teqalikoo, am na ci yéen ñuy def lu baax, am na ci yéen ñuy def safaan. Léeg-léeg itam saa ñëw di tekki lu baax donc inna hadha kaana lakum jazaa wa kaana sa'yukum mashkura. Fii nag sunu borom Yàlla ñim fi wax mooy ñi nga xam ne saa yu nekk rek ñi ngi dox ci luy weddi laaya Yàlla yi. Suñu àddoo rek weddi lu Yàlla suñu borom wax. Laaya yi nga xam ne Yàlla da koy wax ci yowmal qiyaam, saa ñoom bu saa suñu waxee ñoom wane ne laaya yooyu doxut, te loola mën nañ caa réeral mbooloo mu dul jeex. Yemuñ ca waaye muajiziina, ñu jéem a tëwanteeg ñi nga xam ne ay yonent lañ, nga xam day mel ne daal dañoo taxaw ci kanam yonent yi di jàmmaarloo ak ñoom, di xamle ne mënalu leen ñu dara. Yéen yonent yi, fu ngeen xëy di fa woote lu baax, nun tam nu xëy fa di woote li nga xam ne moo leen gëm. Ndax woote moom ñaar dong la, da ngay woote ci lu baax, keneen di woote ci leneen. Wa yaa qawmi maa li ad'ukum ila najaati wa tad'unani ila naar. Lana tax ma leen di woo ci mucc, yéen ngeen di ma woo ci sawara. Ki naan la bul woote day woote moom tam. Képp ku naan la bul woote moom tam day woote, ndax kenn ku ne li nga gëm rek ci ngay woote. Yellonte nag kenn ku ne la nga gëm doon loo xam ne dëppoo ak li sa borom Yàlla santaane. Borom bi nee na muajiziina Am na qiraa buy jàng muajjizina, mooy di gàllankoor ñeneen ñi. Duñ yem ci weddi loola alquran, waaye dañ lay gàllankoor. Boo jugoon bëgg a dox, bëgg a ñëw jëfe alquran, wala nga bëgg a jëfe sunnas Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ñu wax la loola ca génne far, loola yebbi far benn yoon. Ah, yii de amul solo, yii de moom da ngay sonal sa bopp rek, yii de daanaka moom mbir yëpp daanaka jag na de. Yàlla de moom ku bëri yërmande la. Yàlla ku bëri yërmande la, waaye day bul fàtte ne ña àndoon ak Muhammad sallallahu alayhi wa sallam day ñoo jox Yàlla seen bakkane ca Badar, jox Yàlla seen bakkane ca Uhud, jox Yàlla seen bakkane ca Hunayn, jox Yàlla seen bakkane ca Tabuk, jox Yàlla seen bakkane ca Xandaq. Ay xeex yu dul jeex yoo xam ne jàmmaarloo ak i noon ngir taxawal lislaam. Borom bi nee na àjjana ñi ma ko jaay mooy ñi gëm Yàlla, ñooñu laa jënd ci ñoom seeni alal, jënd ci seen bakkan ci ñoom, ci ne leen jox àjjana. Inna Allaha shara minal mu'minina anfusahum wa amwalahum bi anna lahumul janna. Te yow boo bëggoon a jug ñëw France rek, wala nga jóg jëm Amérique, wala nga jóg bëgg a jëm Espagne, boo ko waxoon nit na ah mbaa fagaru nga, mbaa bàyyi nga ko xel, mbaa am nga kayit yi nga war a laaj yëpp, ah dem Amérique yombul nag, dem Espagne yombul nag de, ah yooyu yombul de, mbaa dina nga yaakaar da ngay jekk-jekk rek wax dem, te loolu mi ngi ci biir addina bi. Waaw, waaye ku jugoon rek bëgg a jàpp ne daal comme ci addina bi la bokk rek, te ay mbindeef dong ñoo fa nekk, kon war naa faa mën a tàbbi. Da nga xam ne ñoom ñoo tër seen dëkk yi ci ay anam yoo dañ ko lootaabee noo xam ne doy na war. Boo demoon France wala nga dem Espagne wala nga dem ci dëkk yooyu, ci nga xam ne dëgg dëgg tubaab yi ñoo lootaabe seen dëkk yi. Dama koy nettali lu bëree bëri jamono ji nga xamee ne dem naa fi Espagne, jëmm ji nga xam ne si mooma doon gàttandu ndeysaan ca aéroport ba, xam naa mi dana ma dégg, Moustapha Mbeng, fi mu gaare otoom bi nga xam ne ab parking la, diggante bu gàtt gàtt comme ni suñu réew yi nga xam ne fu la neex ak gaare nii, déedéet, day am fooy gaare, te foofa itam boo fa gaaree boo fekkee 5 minutes la wala 10 minutes la, daa am looy fay. Ba muy dem mu fayee carte, fayewut xaalis, carte la fayee, am aw kayit wu génn wu koy wan ne fay nga. Kayit woowu noonu da koo soxlawaat, ndax bu ñuy génn, buñ demee ba ca fa ñuy génne am na fa ak weñ gu def nii gu tëdd goo xam ne si kayit woowu lay teg fii, weñ gi def nii pour oto bi génn. Kayit woowu mu fàtte ko ci biir oto bi, oto bi ne sëcc taxaw. Waaye ñoom fañ nekk gannaaw ñu ngi contrôler li xew ci biir aéroport bi yëpp, gis nañ ko, te gis nañ ba kayit woowu génn itam. Nga xam ne fi la ma leeral ne ma xoolal xoolal lii rek, ma ne ko ah ndegam ñii ñoo lootaabee seen dëkk yi ba nga xam ne kenn kenn mënu fee def dara lu umpe, kon de waxuma la ak sunu borom Yàlla mi nga xam ne addinaam la bind ay jaam teg leen fi. Bala nga ko woon a xam, gis nga ci yenn réew yi, sa oto sax bu doon daw te daw loo xam daa ëpp, automatiquement da ngay ñëw sa kër, lu lay wan ne loola defoon nga ko, fa la lay fekk. Nga xam nit ñi danañ yaru moom, bu leen neexee ak bu leen naqaree danañ yaru, ndaxte loi moo leen di yar moo tax. Loola xoolante bu fekkoon ne addina bi noonu la tëddee, ñu gëmee noonu Yàlla, jàppee noonu Yàlla ci ne addina bi Yàllaa ngi gis ñëpp, kenn ku ci nekk Yàllaa ngi lay fuglu, te loo def lu nekk bu ko Sàmba gisee ak bu ko Demba gisee lépp Yàlla dana ko lijjanti. Kon de addina bi day doy waar lool. Xoolal bañ demee ba àggoon ci jamono joo xam ne nit tëj na boutique am lu toll ci daanaka weer di wër ku mu war a delloo aw daanaka ab dinaar rek, ndax da ko faa wàcc. Mu tëj boutique ba di wut ab yéene kat mu ko yéeneel bi sàngam am na ko ñëwoon ci saa boutique wàcc na fa nangam. Bañ Yàlla dogalee ñu gis kooka, mu ne man bu gisoon tam damay xalaat tëj rek, ndax di jaxas saa boutique bi ak dinaar bu mu muumut, loolu la xalaat. Te loolu amoon na ca salafu saalix ñu daan def noonu. Waaw, jenn waaye ngi nii joo xam ne dafa tàmmoon qiyaamul layli, guddi gi muy naafila. Am guddi goo xam ne daa biddanti, mu daa di koy tuumaal boppam, daan ne bi may dugg ci dëkk bi day am na ku ma mayoon am soow, daa ko gisoon mu yor ak jur, mu may ma ca soow ma, xam naa ne daa moomul soow ma, moo tax loolaa jeexital ci man ba qiyaamul layli defu ma ko. Bi mu xëyee daa dem wëri waaji ba gis ko ne ko ndax soow mi ma mayoon démb bi may dugg ci dëkk bi yaa ko moom? Mu ne ko déedéet. Mu ne kan moo ko moom? Mu ne ko kamay sàmmuloo ma ngi ci barab sàngam. Mu ne ko kooko de fu mu nekk danaa ko fekk. Mu ne kooko sori na de. Mu ne ko danaa fa dem de. Mu tegtal ko, mu dem ba àgg ci moom ne ko bis sàngam damaa dugg dëkk sàngam ànd ak Umar, ma fekk koo xam daa yor ak jur, ma laaj ko mu may ma ci am soow. Soow moomee nag damaa am lu ma seetlu mu def ci man, te ba ma laajee borom nee na ma muum ko, yow yaa ko moom. Mu ne waaw maa ko moom de. Ah yow moom kii nga di. Mu ne ko man kay jégal ma ko dong fi indi.
Mu ne ko jégal naa la ko, mu daa dem yoonam. Ndax ne man li ma gàllankoor ci guddi gi ba ma biddanti xam naa ko. Booba nit ñaa ngay fuglu seen bopp, nit ñaa ngay bàyyi xel seen bopp. Boo lekkee benn dërëm boo moomut, wala boo lekkee xooxub tàndar boo moomut, wala boo lekkee ab saalu manga boo moomut sax day jeexital ci yow, ndax booba yaa ngi contrôler sa bopp. Waaye suñ jamono ji nga xam ne tey dégg nga ma daanaka da ngay giir di dem rek. Borom bi nee na ñi nga xam ne dañuy dox ci àddina di gàllankoor sama laay yi, jataay bu ñuy leerale alxuraan sax léeg-léeg da leen di naqari. Borom bi nee na ulaika ñooñee asxaabul jahim, ñooy waa sawaraw jahim, ñooñee nag ñoo dëkk jahim, waliyaasu billahi taala. Borom bi tekki ne wa ma arsalna, mësunoo yónni, min rasulin lenn ndaw, lenn ndaw, wala nabiyin, mësunoo yónni itam benn bu yonent, min qablika ca la la jiitu, illa ida tamanna, lu may nga xam ne bu masaana jàng, tamanna day tekki qaraa, wala illa ida tamanna, lu may bu masaana mébét aw nitam jël la nga xam ne moom lay joxe tam jóge ci Yàlla, alqa shaytaanu fi umniyatihi, seytaan day gaaw sànni ci biir njàngam ma wala ci biir mébétam ya loo xam ne day xaw a dàcciloo ña nga xam ne ñoo ko waroon a gëm. Bi maanaa bu jàngee alquranul karim Yàlla di ca tëkkuwaate, bu jàngee alquran Yàlla di am yum cay wax, saytaane day ñëw ci xel ñi nga xam ne ñoo doon diglu loolu, sànni ci seeni xel ay jax-jaxeel yoo xam ne si mooy dox seen diggante ñu mën a gëm dëgg-dëgg lii nga xam ne moom lay wax. Loolu bokk na ca asatirul awwalin ak tatabaha la ñuy wax. Lii daal ay léeb ak luppoon rek la. Xam naa ne ñàkkul ne am na kooko koy sax subaak ngoon, fa hiya tumla alayhi bukratan wa asila. Léeg-léeg alxuraan laay wàcc yoo xam ne day sikki sàkkaloo léeg-léeg ay yenn doomu aadama yi. Mel ne tey ji bi suñu borom Yàlla waxee ne sax garab gi ñuy wax zaqum, tal'uha ka annahu ru'udu shayatin, mu ne sajara la boo xam ne innaha taxruju fi aslil jahim, ci digg jahim lay sax. Yéefari dana a ñun de garab liñ ci xam kekk sax du fa sax, kekk sax garab du fa sax, waxuma laak nag garab buy sax ci digg jahim. Loolu de moom gëmul ko nun. Nga xam ne ci biir li nga xam ne moom la yonent Yàlla Muhammad di jàng, seytaane gaaw na dugal ci seen xel luy wane ne loolu mënta nekk. Innaha shajara taxruju fi asli jahim. Wala Yàlla wax ne malaaka yi day ñi garde sawara 19 lañ, alayha 19. Ñu ne ah, mbooloo mu toll nii ba Yàlla tàmbalee bind jaam ñeeg léegi kenn daa xam nu ñu toll, 19 malaaka dong bëgg a taxaw buntu jahannam bëgg faa dugal ñëpp, mënul nekk. Wa ma ja'alna asxaaba naari illa malaika wa ma ja'alna iddatahum illa fitna. Nee na seen lim boobu Yàlla nee na fitna laa si jublu. Waaw, Muhammad jóge fi dem juróom-ñaareelu asamaan ñëw, ñu ne loolu mënul nekk ba tey. Waaw, ñu ne loola mënul nekk. Boo demee ci suratul Isra danga fa fekk sunu borom subhanahu wa taala ne wa ma ja'alna ru'ya allati araynaaka illa fitnatan linnaas. Kon benn yonente mësulaa jiitu lu may nga xam ne bu masaana jàng la Yàlla la ko Yàlla wax yi, bu ko masaana jàngal aw nitam, seytaane dana ñëw sànni ay jax-jaxeel ci xel yi ña nga xam ne ñooy aw nitam, maanaam ñenn ca ñoom, du ñëpp sax, waaye lu loo xam da leen di xaw a kilaan nga ngir ñu jël ko daal dana xaw a jafe ci ñoom. Wala nga xam ne bu fekkee ne ma ngay mébét aw nitam tàbbi ci lislaam, seytaane day ñëw jax-jaxeel ko ne ko ah, ñii day da ngay wax ba sonn rek waaye duñ la fekk si. Xam nga loolu da lay dàcciloo aw nit boo di wax ak ñoom, dégg nga, mu bëgg leen a woo ci Yàlla, ñu lay wax ay wax yoo xam ne day xaw a doy waar. Seytaane mën naa ñëw ne la ah, bay ba nga noppalu de, gis nga noppalu daal moo gën ci yow jamono ji daal, gis nga woo nit ñi daanaka xawuta mën a nekk rek, nit ñi ci seen i àddina lañ nekk, maanaam loo mën a wax lu du tax ñuy jël ko. Bu ko defee yow da ngay daal di gaaw daj, seytaan day liggéey noonu. Rasul bi ak nabi ñi leen di teqale, wa ma arsalna, ñi bëgg a wax ne maanaa Rasul mooy koo xam ne dañ koo yónni, nabi nag mooy koo xam ne dañ ko solo waaye kenn yónni wu ko. Loolu laay yi da koy dàq, ndax laay ñaar yëpp la boole, dane wa ma arsalna min rasulin wala ni. Xanaa kay li ñu wute tuuti mooy rasul moom ndaw lay doon loo xam ne si day yeesal risaalab ndaw lu ko jiitu woon. Lu mel ne Isa dafa doon yeesalaat diiney kan? Muusa. Wala uxilla lakum ba'd alladi xurrima alaykum. Bu dee nag maanaa nabi la moom nubuwa ak bopp moom mooy sharia mustaqila la yor moom, maanaam sharia am dépendre ci beneen sharia. Loolu moo teqale diggante rasul ak nabi. Borom bi nee na fa yansaxullah, Yàlla day ñëw dindi bam dañ maa yulqi cheytaan, la seytaane sànni ci xel yi, borom bi day ñëw dindi ko ci xel yi ñi nga xam ne ñoom ñu gëm Yàlla lañ. Bu ko defee su ma yuxkimullahu ayatihi, Yàlla xereña ay laayaam, nga xam ne yow laaya ji li ci naroon a nekk lu seytaane war a mën a jaare ngir bëgg la ko sikki sàkkaloo, Yàlla dana la ca wan luy wane ne lii dëgg la. Borom bi nee na wallahu alimun hakim, Yàlla ko xam la waaye Yàlla ko xereñ la. Fii nag mufassirun yu bëree bëri bëri nettali nañ fi loo xam ne wérul. Nee ñu yonent Yàlla Muhammad doon jàng alquran ba àgg ci wa manaata thalithata al uxra, seytaane gaaw daa di sànni kàddu goo xam ne yéefar bi ñu ko déggee, dégg nga, dañoo jàpp ne Muhammad léegi mi ngi tagg seen Yàlla yi. Tilkal gharaniqul ula wa inna shafaatahunna la turtaja. Nee ñu loolu la sànni. Yéefar yi biñ ko déggee, bi Muhammad di jeexal saar wi daa sujoot, ñoom ñëpp ñu sujoot. Xadis boobu nag ñëw na ci ay anam yu bëree bëri, waaye turux yi moom yëpp munqatia la. Muhammad Lamin Shinqiti borom Adwaa'ul Bayaan day wax ju am solo, mu ne xadis boobu bokk na ci liy wane ne maanaa wérut mooy alxuraan. Muhammad Yàlla nee na xaw a jéng sax defu ko di jëm ci ñoom. Wala an thabbatnaaka laqad kitta tarkanu ilayhim shay'an qalila. Tuuti kon nga xaw a jeng shay'an qalilan, te loola Yàlla nee na ko dama laa téye moo tax defu ko. Te lii bu amoon li muy tekki moom mooy kon xaw naa tagg tuuti seen Yàlla ya. Beneen bi itam Yàlla nee na ko walaw taqawwala alayna ba'd al aqawil la axadna minhu bil yamin thumma la qata'na minhu al watin. Beneen bi itam lu am solo, wax ju am solo, góor googu Yàlla na ko Yàlla fayal, ku xam alxuraan la. Nee na léeg-léeg jëmmi alxuraan ji ñu bëgg cee saxal dara, alxuraan weddi waat ko. Ndax nee na lii bu fekkee ne dañoo wax ne Muhammad bi muy jàng ba àgg ci wa manaata thalithata al uxra, làmmiñam daa am lu ca saytaane sànni, mu daane tilkal gharaniqul ula wa inna shafaatahunna la turtaja. Nee na loolu li lay xamal ne du wirut mooy boo doxee ci kanam tuuti mu ne in hiya illa asmaa'un sammaytumuha antum wa aba'ukum. Nee na xanaa dara mënu ko tagg ba noppi di ko weddi waat. Te Yàlla daa wax ci xërëm yooyu ba àggal daa ne du lenn lu may ay tur yoo xam ne yéen a ko keree, yéen a ko wutal seeni tur yi bopp, naan Laata, naan Uza, naan Manaata, yéen a ko wutal seen tur bopp. Mi ngi mel ne jamono jii nit ñi yi nga xam ne ñoom la ñuy wutal ay tur, dañ koy wutal ay tur, wodd ko, réyal tur yaa, réyal tur yaa, te tur yi boo ñëwee ci ah doo ko fekk, boo ñëwee ci sunnas Muhammad doo ko fekk. Waaye tur yooyu noonu ci la ñuy àtte nit ñi, waaw, ci la ñuy àtte nit ñi, dañ koy réyal. Te ay tur yooyu ñoom ñoo créé seen tur. In hiya illa asmaa'un sammaytumuha, yéen a ko tudd, tur yi mosu koo tudd, yéen a ko wutal seeni tur yi bopp. Waaw, ndax tur xam nga ne daa mën a jeexital nag moom tam. Waaw, nekkul ne gis ngeen adduna bi ni nga gisee ni yu ci bëree bëri tur yi ngeen gisee ni ngeen jàpp ne am na ñoo xam ne dañuy jàngat lool de ci wàllu tur nii rek. Ci wàllu tur nii dañuy toog di jàngat, maanaam bu fekkoon dañu yor benn sharika boo xam ne bu yees la, naka lañ ko war a tuddee, yooyu yëpp daa am ñoo xam ne ñoom loolu mu seenu fànn, ndax tur dafa mën a jeexital ci nit. Damay bañ a jaar ci ay tur yoo xam ne si ay sharikaat la, ca jamono xam daa am nu mu tuddi moo tax, waaye tur ci boppam dafa mën a jeexital. Dañuy jël dara jox ko tur wu rëy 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 woo xam ne boo ñëwee ci Alxuraan doo ko fekk, ndax Yàlla moom ñëpp ay jaam la leen tuddee. Waaw, waaye bu ñemoon ci ñëpp ay jaam lañ, yëf yi day daa doy waar, ndax suba kon kenn du rëyal kenn. Waaye dañuy wut ay tur yu mag a mag, waaw, yoo xam ne tur yi moom boo ñëwee ci Alxuraan tàmbalee Fatiha ba minal jinni naas doo ko fa gis. Ak Alxuraan li muy bëri bëri, boo gisee suras Muhammad itam li muy bëri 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 tur woo doo ko fa gis. Waaw, ñu naan ñi ñooy nangam yi, ñi ñooy nangam yi, ñi ñooy nangam yi, ay tur yu rëy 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 yoo xam ne Yàlla moom kim gën a fonk mooy Muhammad. Ñetti barab la ko gën a fonke, tuddee ko fab jaam. Ñetti barab la ko gën a fonke ci Alxuraan, Ab jaam la ko fa tuddee. Ba muy wàcce ci moom alquran, wa in kuntum fi raybi mimma nazalna ala abdina. Ba muy taxaw ci maqaamu daawa, wa innahu lamma qaama abdullahi. Ba muy rañaan di dem ci asamaan, subhaana alladi asra bi abdihi. Ba mu demee ba àgg mu ne fa awxa ila abdihi ma awxa. Ba noppi nee na bis penc moom ñëpp ay jaam la ñuy doon. In kullu man fi samawati wal ardi illa ati rahmani abuda. Xam nga abdu nag ne ab jaam la, ñu bëri bëri day mel ne tur woo dañ ko xaw a xeeb tuuti. Buñ ne kii kooku jaamu bi yàlla rek la. Buñ toll buñ tuddoon fii ak kilifa gu mag nga ne ak kooku daal weesuut jaamu bi yàlla dong la, da ngay daal di gis ay dënda tamit rëcc. Moo ne noonu la demee de. Yàlla ci Isa nee na Isa mii ngeen di rëyal naan doomi yàlla la, du den na lu may ab jaam dong la. In huwa illa abdun an'amna alayhi, benn jaam dong la bu ma defal xéewal. Waaye gis nga nit ñi dañuy xaw a xeeb yooyu noonu. Te moo ne yow saa booy taaye loolu ngay wax. Yàlla Muhammad mi mu gën a fonk ci sa biiru julli, wa ashhadu anna Muhammadan lay wax, abduhu wa rasuluhu, maa ngi seede ne Muhammad jaamu yàlla la tey ndawam, te ci biir julli nga koy wax. Waaye gis nga seytaane xam na ne tur yooyu boo ko bàyyee noonu yamale mbir yi day yomb, waaye gis nga day indi ay tur yu rëy rëy yoo xam da koy woddu. Bu ko defee maanaam tur yooyu nag ci la ñu bëree bëri bay gaañoo far benn yoon. Waaw, turu màgg moom suñu borom yàlla rek ci la aju. Turu màgg ba noppi am barke, turu màgg ba noppi am barke. Yàlla moom ay tur yu rafet yoo xam ne si benn benn bu ci nekk dafa màgg. Boo jëlee al aliyu daa màgg, nga jël al azimu daa màgg, nga jël al wahaabu mi nga xam ne tey jii sax am na lu ma jox, moom tam daa màgg. Dégg nga ko? Dama ba xam tey maa ngi juum soxna tey ji ci jamono yëpp sax mooy jox far benn yoon. Wax naa ko jenn waaye tey ba rek man yàlla mbaa xam gi fi mu toll nii bokk na ci li ma gën a jaaxal mooy mbaax gu 24 heures la. 24 heures sur 24, man amul benn heure, amul benn seconde boo xam ne mbaaxu yàlla du feeñ. Heure bu nekk rek ba ci si jamono yi yaa ngi may diglu, li nga may déggee nag yaa ngi may xool di ma gis, li nga may gisee nag yaa ngi noyyi noyyi yi nag, boo maree di naan naan yi nag, naan gi ngay naan nag, boo bëggee boo xiifee li ngay lekk nag, sa doom yi ci kër gi nag, maanaam heure bu nekk mbaaxu yàlla gi. Moo tax dafa mel ne nit ñi jàngal leen ku dul yàlla bokk na ci li leen di gàllankoor. Te yàlla jàngal leen ko jërut ay coona, ndax yàlla lim liggéey dane fàng fàngaaral, lim def dane fàng fàngaaral. Waaye gis nga nit ñi sawaruñ ci nga toog ak ñoom di leen wax ci yàlla, di leen fàttali ci yàlla. Mas ngeen gis benn jotaay bu ñuy wax ci yàlla ba yàgg rek nit ña jékki-jékki rek daal di yëkkati alal ju dul jeex jox la ko yow miy wax ci yàlla. Loolu daa leen koy laaj. Foo xam da ngay wax ci yàlla mi bind asamaani juróom-ñaar, yàlla mi bind géej yi ak li ciy jóge ci ay jën par bis, yàlla mi ngi bind dex yeeg li ci bàyyi ko ci ay njëriñ, yàlla mi nga xam ne moo bind maanaam al bahr tàggat ko, bind ñanaaw yi, bind xar yeeg bëy yi, nga ci wax ba yàgg rek am ku jekk rek na jox naa la benn million. Ay, doo ko dégg mukk ci àddina fii. La hawla wala quwwata illa billah. Te loolaa yelloon te jaadu. Yàlla buñ di dee wax daanaka kenn wurtu woon moom sa bopp daanaka rek. Kenn ku ne la nga yor lépp da nga ko waroon a joxe naan ah man de sëñ bi man li ma yàlla jox ak su néew xaaral ma jox la ci far benn yoon. Waaye doo ko dégg de, ndax nit ñi yëruñu leen foofu. Waaw, bis boo xool ci sàmba xam, boo waxee ci sàmba ba mu diis ba diis rek ay jékki-jékki rek ñu jox la caabi oto léegi. Waaw, waaw. Lii ma lay wan lii may wax nag mooy li wir, te moom ngeen di xam, moom ngeen di dund, moom ngeen di gis. Sunu borom yàlla subhanahu wa taala ay mbiram dafa nekkul mbir yoo xam ne si ay folklore da cee nekk. Yàlla ay mbiram daa folklore wut, daa leer naa ñu xoolal ndeysaan gàncax gee rek, maa ngi nii jàkkaarloo ak moom. Waaw, yàlla li mu def mi dafa fis daal ci gàttal. Moo tax ku bëgg am tawfeex day yomb ci yow lool. Ay bala ngeen a lijjanti ba ñu wutal suñu borom yàlla ndend ci kaw suuf si, kon de xanaa nu génn àddina moo nu gënal de. Wallahi alladi la ilaha xayru, faatu bis naka tey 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 moo nu gënal di wutal yàlla ndend, xalaatuñ ko ci kaw suuf si. Ab dof ba sama ko wax ba may nekk ngelam daa man xam ab dof la am déet sax, daa laaj te ñu ne ko damaa julli ji mu xaar ma ba ma ñëw. Mu ñëw mu ne ma yaa yor daara ji, ma ne ko waaw. Mu daal ne ma gis nga suuf si menn mi neex mu fi moom aw fepp amu fi, képp kuñ na fi yaa moom nangam say moroomi jaama la ko wax waaye yàlla waxulu ko. Dégg nga te biir wax ji nag la waxaale luy wane ni ki xam naa wéré di tuuti, waaye wax jooju moom nu ko fa soxla ci àddina. Léeg-léeg yàlla day jaarale ci ñu mel noonu, ñu xaw a nitoo di ko noonu, léeg day jaarale ci seen làmmiñ ay wax yoo xam ne day nekk wax yu dëgg lool. Borom bi subhaanahu wa taala nee na lee jaala.
Saytaane loolee muy sànni ci xel yi, borom bi nee na li yaj'ala ngir mu def maa yulqi shaytaanu, la saytaane sànni ci xel yi mu nekk fitna ci ñan? Lilladina fi qulubi marad, ñi nga xam ne seeni xol daa xaw a jagadi, ñi nga xam ne seeni xol daa xaw a wéradi, ñooñu saytaane ci ñoom lay gën a jaare ngir maanaa fitnaa leen ba dëggu alxuraan ji ak leeru alxuraan ji ci boppam, dégg nga, day xaw a doy waar ci ñoom. Ak ñen ñi nga xam ne seen xol daa wow, wal xaasiyati xulubuhum, ñi xam ne seen xol daa wow ak ñi nga xam ne seen xol daa tawat, moo xam tawati naafiq la, moo xam tawati sikk sàkk la, moo xam tawat ju mën a doon, ñi nga xam ne seen xol daa wérut. Te xol lenn képp koy wéral muy alxuraan, xol leen rek koy wéral muy waxyu. Dama leen di wax ne ndox mii jugee asmaan lim man ci gàncax gi, ndoxum teen mënu ko ci, ndoxum géej mënu ko ci, donte géej a gën a bari am ndox kële ab taw. Waaye boo jëloon ndoxum géej di ko roosee say tool 10 at boo ko defoon doo am doo buddi gooñ. Ndox dong la nag, waaye ndox mii dañ koo waajal ngir suuf si. Bu bala nga koo xam rek mooy mu fanaanee taw ba xëy ba nga dugg àll bi xam ne ndoxum asamaanam man ci suuf si dara. Loolu jóge asamaan nga xam ne ci la doomu aadama yi dund ci seen wàllu yaram, li jóge ci asamaan muy wax yu mii itam noonu la mën a dundale ab xol. Jenn laaye mën naa gindi doomu aadama mu gindee ko te duut réere tam ko ci àddina. Jenn laaye rek. Saxaaba yi daawuñu jàng ci alxuraan lu ëpp 10 laaye. Moo tax ñi ci mokkal ci alxuraan ci ñoom ak a ñoo néew. Boo ko wàññee doo ma am 20. 10,000 saxaaba laa wax, boo ko wàññee li nga am ci ñoom ci mokkal doo am 20. Xool ñu liñ mokkal ci àddina, kenn xamul ñaata la. Alxuraan jëpp dañ koo mokkal, waaye suñ dañ koo mokkal ci tilaawa, waaye xamuñu ko. Loolu mooy jafe-jafe. Moo tax ñenn ñi nga xam ne si xamuñu ko ñoom ci wàllu jëfe ko yooyu, waaye xamee nañ ko ci wàllu wut ci alal. Saar sangam de moom soo ko bindee moom dana baax ci yow lool. Da ngay wut borom kër wala tamu dana day baax na ci. Da ngaa bëgg siiwa wala suma afiidu day baax na ci lool. Xoolal suma afiidu ma nga xam ne daa wàcc ci Arafa, nga xam ne bis bu bari mbooloo moom ñu koy bind ngir maanaam lu mel noonu. Ñu baal ma de, maa ngi tudd sax yéen yi nga daa ko xam. Waaw, daa ko xam waaye jëfewuma ko nag, ngeen xam ko. Daa ko xam moom ndaxte xam naa ko waaye jëfewuma ko. Waaw, ndax man moom lu jógewul ci Muhammad du ma ko jëfe, insha allahu taala. Lu jógewul ci Muhammad sallallahu alayhi wa sallam du ma ko jëfe, donte xam naa ko, donte ay nit a nga cee am lu dul jeex, wallahi alladi la ilaha ghayru du ma ko jëfe, xalaatuma ko sax ci kaw suuf si. Suma afiidu min haysu afaada naas, ñu ne maanaam yooyu noonu. Ah waaw, ci doomu aadama yi. Jenn waay moom ma sa jox kii aw kii du rëy, ne ma lii mooy sirrul waaqia, ne ma di moo ko jox. Ma ne ko sirrul waaqia day sëñ bi boo ko xamoon doo nelaw. Ida waqaatil waaqia laysa li waqaatiha kaadiba xaafa ay boo xamoon lii alquran di wax ci suratu waaqia, nelaw guddi doo ko def. Waaye xoolal nit ñi dañuy jàng waaqia, ñu ci bëri mokkal nañu waaqia ngir ne boo ko jàngee guddi, da ngay am alal. Te dara warul ko, dañoo fekk ci biir risqu rek. Wa taj'aluna rizqakum annakum tukazibun, jooy rek lañ jël, te xamuñu sax loolu lu muy teg. Nit ñi day sax doy nañu war. Waaw, moo tax ñu aajowoo ku leen yee ci alquranul karim na ca Muhammad daan yeetee. Borom bi nee na wa inna zalimina, ñi nga xam ne ay tooñkat lañ la, fi shiqaaqin, nekk nañ ci ak féewaloo ak ŋaayoo, baidin, goo xam ne go sore sori la. Waaye wali ya'lama alladina, ni Yàlla di fitnaale ñi seen xol am tawat, nga xam ne alquran nañ ko war a dëggale duñ ko dëggale. Borom bi nee na wali ya'lama alladina, Yàlla itam def wali ya'lama ak ngir mu xam alladina ñi nga xam ne uutul ilma, jox nañ leen xam-xam. Lan la ñuy xam ne annahu alxaq, lii moom dëgg la, mi rabbika, bàyyi ko ci Yàlla. Ñi suñu borom Yàlla jox xam-xam bu leer, saa bu ñu déggee alquran xam ne dëgg la. Wax na dëgg de, inna alladina utul ilma min qabli ida yutla alayhim yaxiruuna lil adqaani sujjada wa yaquluna subhana rabbina in kaana wa'du rabbina la maf'ula wa yara alladina utul ilma alladi unzila ilayka min rabbika wa minhum man yasmu ilayka hatta ida xaraju min indika qaalu lilladina utul ilma. Ñi amee xam-xam bu leer bu ñu jàng alquran di xam ne Yàlla dëgg la, Yàlla xam na ko. Xam-xam bu mën a doon nag, bu dee bu leer la, boo ko amee te muy bu wér, moo xam science la, moo xam lu mën a doon, soo jàngee alquran xam ne lii yow dëgg la, doo ko sikki sàkk sax, wallahi doo ko sikki sàkk, doo sikki sàkk mukk ne lii Yàlla ko wax. Téere bi ci njëlbéen gi rek dañ ne la zaalikal kitaabu laa rayba fii, wallahi yow dëgg la. Maanaam sikk sàkk amut ci ne alxuraan Yàlla ko wax. Bala nga koo xam dëgg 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 nga dégg arab.
Boo déggee arab dëgg-dëgg, xam sew-sewi arab, ci nga xam ne lii mbindeef mënu koo wax. Da nga xam ne Muhammad li muy man dégg dégg arab mënta wax lii. Même xadisam yii nii fi mu toll nii tembe uslu ba muy waxee ak bi Alxuraan dafa bokkut. Léeg-léeg Muhammad sallallahu alayhi wasallam ak li muy dégg dégg arab, xam nga ne moom wax ji moom ay waxam la, dañ ko wax waaye waxam la, bokkut Alxuraan ji nga xam ne lafzan wa maanan Yàlla ko wax. Moo tax mu jaaxaloon arab yi dëgg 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 dëgg. Bu ma saana jàng jenn laay rek, dégg nga, maanaam dañu xam ne lii moom te dëgg-dëgg moom law shi'na law nashaa'u la qulna mithla haadha rek lañ mën a wax. Borom bi nee na fa yu'minu bihi, bu ko defee nu daat koy gëm. Ñi nga xam ne dama leen a jox xam-xam dañuy xam xel ne lii dëgg la gu bàyyi ko ci Yàlla. Fa yu'minu bihi, ñu daat koy gëm fa saasa, waaye seeni xol daat cee tàmbalee nox noxi. Fa tuxbita lahu qulubuhum. Borom bi nee na wa inna Allaha, Yàlla, la haadi alladina amanu, dana gindi ña nga xam ne gëm nañ Yàlla. Yàlla nañu Yàlla boole ci ñooñu. Fu mu leen gindi jëme? Ila siratin mustaqim, jëme leen ci yoon wi nga xam ne mooy yoon wu jub xocc wi. Ku ma doon teel tey ci suba ba mu ne inna rabbi ala siratin mustaqim, waaw, ma ne sirat mustaqim baax na de foofu, donte meneen maanaa la yor, waaye maanaa nga ba ko Yàlla nekk foofu rek. Waaw, inna rabbi ala siratin mustaqim, maanaam sirat mustaqim mooy yoon woo xam ne si boo ko wàccut ajana la la jëme. Nasalullah alladi anzala alquran alkarima an yahdiyana ila siratin mustaqim, innahu wali dalika wal qadiru alayhi.